Mbokki internet yi Lougaré TV, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Am nañu mbégte ak contentement bu baax di jàkkaarloo ngeen ci émission bu mag bi nga xam ni moom moo di matinal. Tey nag émission bi dafa nar a ala dawe parce que ay kàngam ñoo ci nekk, ku ci mel ni Baye Dame Ndiaye. Waaye laata loolu dinañ waxtaane li nga xam ne jëm na ci wàllum politique, waxtaan li jëm ci wàllu sport. Waaye lootu dinañ ko tàmbalee ci màggalu Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xam ne mën nañu doomam moo koy def, te kooku mooy premier xalifa Serigne Touba, muy Serigne Modou Moustapha Mbacké. Lan la def ci yoon wi ak lan ak lan la fi yàbb ko ak lan la fi yokk ginnaaw Serigne bi, loolu dinañ ko waxtaane ànd ko ak Birane Ndiaye. Économie dinañ ci waxtaan ak Dame Ndiaye, li jëm ci wàllum people ak lu jëm ci wàllum journal dinañ ci waxtaan ak Assou Ndiaye. Donc mu ngi noonu, dañ leen di bàyyi ñu daal di nuyoo sans plus tard. Baye Birane, maa ngi lay nuyu, Baye Dame.
Waaw, moom maa ngi lay fay, di lay ziare, di nuyu ñi ma àndal ci plateau bi, Astou, Birahim Ndiaye, di nuyu les hommes de l'ombre, muy suñu caméraman yi ak suñu techniciens yi, di nuyu toute l'équipe de Lougaré TV, di nuyu président Diogo Malick Dieng, di nuyu amee ak internet yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Lougaré. Di ko wax rek saa su ne ñi ngi fii ci studio Serigne Abdou Fatah Mbacké bu Fallilou bu Lougaré TV. Moom maa ngi lay bàyyi nga doxal.
Merci beaucoup Baye Dame. Ni ñu ko waxee moom, chaque jour bu ñëwee rek tey costume la daal di jëm, tubaarkàlla, xale ne dafa am fu mu jàddoon. Baye Birane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baye, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Imaamu kër gi wala ustaasu kër gi?
Non, ab taalibe la rek.
Ma bàyyi la nga nuyu internet yi.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen nuyu bu baax, di nuyu président Ndiogu Malick, président directeur général, di nuyu Dame Ndiaye, di nuyu Assou Ndiaye sama sœur. Di la nuyu bu baax, di ndokkale jullit ak murit yi ci bisu Cheikh Mouhamadou Moustapha bi. Di ñaanal ñëpp, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bu baax. Maa lay bàyyi nga doxal.
Moom mooy imaamu kër gi, waaye ba tey am nañ keneen ku ne ci kër gi koo xam ne bu fi manqué kër gi day wér, tubaarkàlla. Xale la boo xam ne dafa xaw a doy waar ci jamono ji, jigéen la waaye bàyyi nañ ko xel. Sama xarit bi Astou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay moom.
Waaye ngi am jàmm.
Di nuyu yéen aussi également, di leen nuyu yéen suñu téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ñuy gunge boobu ba tey, di ñu épaulé. Franchement, merci à vous.
Internet di, merci beaucoup. Ay jàmbaar ngeen, chaque jour ñu ngi leen di gis. Bu ngi leen gisee seen i commentaire ak li nga xam yéen koy vi rek, dañuy gën a kontaan. Continuer leen di partager li nga xam ne mooy suñu ay lettre di ko vi. Donc ñun ak yéen ñoo far, seen mbégte ci la ñuy dox. Baye Dame, tey la màggalu ku Serigne Modou Moustapha Mbacké, doon taawu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bu ñu nee Murit, ku nekk xam na ni gii mooy màggal gu njëkk gi. Loolu naka ngeen dunde loolu yéen?
Waaw, di ci am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Di ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Modou Moustapha, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Di ko ñaanal xalifaam yi nga xam ne ñoo fi ne, suñu borom dëgëral leen. Di wax ne nag tey jii moom ki ñu màggal tey jàmbaar. Li jafe mooy wuutu koo xam ne ñëpp nangu na ne jàmbaar la. Ñëpp nangu na ne xam ne royukaay la. Mooy Cheikhouna Ahmadou Bamba. Nga ñëw nekk première xalifaam. Nekk jamono ju doy waar, période de contexte bu difficile. Nga xam ne colon yi ñoo fi nekkoon. Te colon yi kenn ku ne xamoon ne seen mébét mooy faagaagal diine, neutraliser mag ñu baax ñi fi nekkoon. Sëñ Modou Moustapha ñëw taxaw. Première mission bi mu njëkk a accomplir mooy fexe ba jël ku tedd ki en 1927 bi mu fi jógee, mu yóbbu ko bërëbam boobu mooy xam ne dëkkam bi nga xam ne moo nekkoon li mu gën a bëgg ci àddina, muy Touba, mu yóbbu ko fa, denc ko, coow jugut, bal tàkkul. Te yaakaar naa loolu pari bu rëy la woon ci moom. Moom la njëkk a réussir. Diñ def rappel historique rek, xam naa Birahim dina ci ñëw nag. Serigne Modou Moustapha mi ngi ne en 1828 à Darou Salaam. Génn àdduna à 1945. Ñi nga xam ne nag moo nekkoon xalifa bu njëkk bu Serigne Touba. Mi ngi ko succédé en 1927. Serigne Modou Moustapha nag nekkoon ko jàmbaar. Ndax booy def rappelem rek nga xam ne jamono boobu dafa mettoon, tombé crise. Xam nga 1927 la ñëw. Ñu ñëw 1930, crise des années 30 am. Économie sooxe, dund gi metti, coow li pare. Ñu jóge foofu ñëw guerre 40 39 45 bi nekkaat compte bu difficile. Dund bi metti, coow li bari. Colon yi ne fi di ko xeex, coow li bari lool, teewul mu dëgër, am résistance. Ñëwaat na beneen mission bi muy am mooy li ko sëñ bi dénkoon. Su ma fi génnee, jumaa yi nga xam ne suñ borom digoon na ma ko, nga fexe ba taxawal ma ko Touba. Mooy la grande mosquée de Touba, bi nga xam ne tey bokk na ci édifice yi gën a rëy ci àdduna bi. Tubaab bi nag bëggoon loolu échoué, ñu tegaloon kay condition. Condition yi ñu ko tegaloon mooy da nga indi raay bi Touba. Ndax raay bi Touba lay jóge, Njaareem lay jóge, war a dem Touba. Te une distance de 50 kilomètres la. Jamono jooji moyens yi ko doon def yombutoon trop. Ñu ñëw ne nañ ko tegal condition boobu. Bu ñu ko tegalee condition yi ne ko matériel yi war a defar jumaa ji, raay bi rek moo ko mën a yóbbu. Yaakaar naa condition yi du ko mën a remplir, dina ko bàyyi. Waaye ci jom ji ak fulla gi ak détermination bi, sëñ Modou Moustapha nangu condition yi, ànd ak taalibe yi ak.
Seex yi liggéey liggéey boobu. Beneen pari bu mu réussir mooy bi mu demee, contexte bi doy na waar, ndax Sëñ Tuubaa dafa bari woon ay cheikh, bari woon ay dignité yu nekkoon ci ginnaawam. Sëñ Moustapha fexe ba rallier ñëpp autour de sa grande personnalité. Ñoo ñëpp mu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba kenn merul, kenn frustré wut. Topp ko, nangu na mooy Sëñ Tuubaa ba mën a accomplir mission bi. Beneen bi ci des mooy taalibe yi ànd ak moom ci liggéey bi ba mu réussir liggéey bi. Jumaa ji nag, dañuy fàtte ne sëñ Modou Moustapha moo ko commencé, waaye ñu ngi ko inauguré en 1963 sous la magistrature de Cheikh Mouhamadou Fadal. Moo ko réussir en vendredi 1963. Kon nga xam ne sëñ Modou Moustapha fexe na ba fondamentaux yi nga xam ne yoonu murid soxla woon na ko, mu tegal ñu ko ginnaaw bi fi waajuram jógee. Ba nga xam ne tey ñi ko topp ñëpp, successeurs yi topp ci moom, bi ñu ñëwee fekk nañ yoon bi lu ci bari li ci waroon matale, matale na ko. Kon ñi ngi am jaajëfal di ko remercier ci liggéey boobu nga xam ne moom la liggéey ci yoonu murid. Ba tey ba koo wax sëñ Modou Moustapha rek, mënul def lu may di ko sant, di ko gën a rawatina ñun murid. Kon Birahim, ñu bàyyi la nga leer.
Baye Birane, fi may ñëwee ak moom en tant que murid, Serigne Modou Moustapha wax nañu moom mooy premier xalifa bi njëkk ci xalifa Serigne Touba. Ginnaaw bi Serigne bi delloo, moom mu nekk fi. Jamono jobale ñu gis liggéey bi, yokkute gi ak gi nga xam ne moom la maam fi mu teewoon yoon ba tey ni mu màggee loolu, en tant que murid noo dundee loolu?
Dëgër.
Waaw.
Dëgër de. Maanaam ab dëgër la. Sëñ Modou Moustapha dafa dëgër. Maanaam comme li daam wax rek, daanaka mën naa ne daam résumé na lépp. Colon yi mu fi nekkandoo, dañ ko buntu xataloon. Waaw, sëñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee, comme ni ko daam waxee rek, 40 27 ba 47, parce que waajuram bu góor mu ngi génn àdduna 1927. Moom mu toog 27 ba 45. Ci période bu metti. Deuxième guerre mondiale, 39 45. Liggéey bi sax daa tubaab yi doon ko exiger ay exigences yu metti. Exigence yu metti, période boobu dafa metti financièrement. Financièrement dafa metti. Waaw, mu nekk mu dëgër, mottali li ko waajuram santoon. Ñetti mission yi. Moom bu génnee àdduna, ñu indi ko Touba. Ak jumaa ji. Ak njaboot gi. Waaw.
Ba tey damay dellusiwaat ci Baye Dame, ci leeral yi ngeen def, mais ginnaaw sëriñ bi, maanaam liggéey bi fu teel fu nekk, xam nga ni yoonu murid instant yi, macha Allah. Métti métti yi ñuy dund ak neex-neex yi fi tey, fàtte nañ métti métti lu même sëriñ bi dund na ko, may fàtte nañ ko. Fi yoon wi toll, neex-neex gi ne lu leen koy dund?
Waaw, li ma lay wax rek, boo gisee loo gis rek mu am njariñ, di jariñ doomu aadama yi, ka ko fondé xaw na sonn. Du ñuy jël bu ñu jëlee ci référence ki nga xam ne mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo fondé diine l'islam. Dëkk bi mu gënoon a bëgg mooy Makka. Dañ ko génne dëkk boobu, mu exilé. Dem ngir lan? Ngir taxawal diine l'islam. Dem ngir lan? Ngir jariñ humanité. Ndax boppam taxutoon, humanité la doon liggéeyal. Ñu tumuranke lool ko, ñi ko àndoon ak moom doon souffrir, ñu nangu woon seen alal, nangu woon seen i bien, mu dem exilé, dem Madinatul Munawwara. Ngir lan? Ngir mën a taxawal diine. Dem taxawal diine ba diine am doole. Après tey mu dellu siwaat. Tey ku dem Makka ak Medina nga gis teraanga jafa am. Kon nañ ko sante Seydina Muhammad ak saabaam yooyu ñu àndaloon. Sëñ Tuubaa nag yoon boobu la jaaroon, ndax daf ne bil Mustafa nawaytu maa jaddidu sunnatul oxra lu inni ahmadu. Ñëwuma ngir yeesal, ñëwuma ngir sos, mais damaa ñëw ngir yeesal sunna sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Te yoon boobu ci la jaaroon, moo tax gàllankoor yi ak fitna yu métti dal ci kawam. Ndax damay wax ne ku bëgg lu baax foo nga sonn, ndax suñu borom ay mbiram mayewu ci dara, lépp daf koy jaay. Sëñ Tuubaa nangu jaayante loolu, dem exilé wu liggéeyal li ma xool Cheikh ma Anta, bàyyil ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Kon yaakaar naa añ boobu tey ci lañ toll. Ba tax ne boo na Mbàkke laa sant. Lu nit mën a am personnalité ak daraja bu mën a am, day simbi mbaxanaam sukku raamal la. Yaakaar naa tey agsi nañ foofu. Tey boo demee Màggal Touba, ñi ngi naan on attend 3 millions. On attend 3 millions de fidèles à Touba. Kon nga xam ne sëñ bi liggéey boobu mu doon liggéey, suñu borom fay na ko. Waaye nag suñu borom li mu ko njëkk a faye mooy njaboot goo xam ne am nañ détermination, njaboot gu amul taalibe, njaboot gu amul yar, ba tey liggéey bi mën a am. Ndax Olof Njaay day waxit ku sa waajur liggéey xëy te gontoo, moom doo añ. Kon sëñ Touba dafa liggéey ay doomam gont. Ndax sëñ Modou Moustapha, contexte bi muy remplacer waajuram wa, dama koy def toujours rappel, contexte économique bu doy waar la woon, bu metti woon la woon, bu tiisoon la. Waaye teewul ñu am détermination liggéey mooy li mu njëkk a réussir. Xam nga sëñ Tuubaa dafa defar ay nit ñu am doole, ay seex, kenn ku ci nekk am mbooloo. Léegi nag ñooñu nag pour nga boole leen, ñu topp sa ginnaaw nangul la, Dafa am dimension boo xam ne moom nga war a taxawal. Te sëñ Moustapha amoon na dimension boo xam ne ba bu fi sëñ bi jógee, mag ñi nga xam ne ñu àndoon na sëñ bi ñëpp nangul nañ ko ne ko yow mi kat mën ngaa taxaw taxawu Serigne Touba, ba tax ñu nangoo topp ci ginnaawam ak taalibe yi, ba li mu mën a réussir tey jii mu réussir ko. Bi mu jógee ci loolu, ñeneen ñi ci toppit wax dëgg Yàlla jaar ci seen tànke, ndax sëñ Moustapha li mu boole woon dafa rëy, dafa nekkoon taaw. Bi mu ñëwee, ñoom sëñ Fallou, ñoom Serigne Saliou, ñoo ñëpp dañ ko jàppe woon comme seen waajur wa, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Topp ci moom, jox ko léppam, moom it mu yar leen. Moom dafa ne leen, da leen wax na bu ma naree tumuranke wala lu ma nar a dal rek na ñëw ci man, te njabootu sëñ Tuubaa gi ñoom tamit ñu mucc.
Ñu ne ci jàmm.
Jàpp na ne woon ñooñu maanaam ndénkeelu sëñ Tuubaa la, sëñ Tuubaa da leen a dénk. Te sooxe bu ci am rek day jàpp ne responsabilité am la, ba tax na taxawaay bi mu amoon ci njabootu Serigne Touba gi ak ci seex yi, macha Allah, dañ koy rafet la bu baax a baax, ba tax na tey yoon yi man agsi fii mu agsi.
Taxawaayu sëñ Modou Moustapha ci njabootu Serigne Touba wala ci yoonu murid sax la ñuy wax, rafetlu noonu ko. Astou, mbaa yaa ngi waaj màggal gi?
Bu baax.
Est-ce que meloon ni man doo dem rek lekk soos ñibbi si waat?
Yoon Serigne Touba moom, je pense que ñun ñëpp am nañ ci wàll. Donc lekk soos yóbbuwul kenn, et je pense que comme niñ ko waxee rek, mbégte la, fierté la, contentement ni ci am ñun ñëpp en tant que mouride, parce que sa yaram day daw sax te doo xam yow lan moo waral loolu.
Yow mii sa yaram day daw ci yoonu sëñ bi, yow mii.
Waaw.
Problème yaa ngi dawaal àggaleel.
Non mais sérieusement, parce que c'est quelque chose boo xamante ni c'est vraiment magique. T'arrives pas à le décrire, mais ça arrive en fait. C'est dans le cœur. Donc ñu leen di wax ñun ñëpp, voilà, yoonu Serigne Touba baa ngi noonu.
Comme ni ma ko waxee, Serigne Touba dañu koy dund, comme ni ma ko waxee, Serigne bi dañu koy dund. Baye Birane, damay dellusiwaat ak yow tuuti rek ci tolluwaayu màggal gi ak naka na ko taalibe yi war a dund ak naka lañ ko war a waajale.
Ñàngale sëñ Modou Moustapha. Waaw, ñàngale bi moom jubul ci lu génnul lu turandoo. Parce que sëñ Modou Moustapha li ko liyee suñu borom, li ko liyee yonente bi dafa bari. Soxna Aminata Lo mooy waajuram. Seydina Mohamed. Aminata mooy waajuram. Mu teel a ñàkk waajur, comme ni ko yonente bi teelee ñàkk waajur. Kon moom léppam daram génnul waajuram bi ak yonente bi. Dara génnu ci. Mouhamad lañ ko tuddee, sëñ Modou Moustapha Mouhamad lañ ko tuddee. Maanaam màggal gi, dund gi du ay folklore, du ay kii, maanaam njàngalem sëñ Modou Moustapha. Njàngale bi kese, maanaam njàngale bi bëri na. Ji jaamu Yàlla, berndeel gan yi, dalal leen, wàcce kaamil, jàng xasida yi.
Jàng xasida surtout ça.
Ci bis bi, bisu tey bi, boo demee Daaru Xudoos tey, ñu ngi nuyu xalif bi, sëñ Ahmadou Maxtaar. Yal na Yàlla guddal fanam bu baax.
Muy mel ni ñu ngi may wax ni première partie bi 2 minutes moom dese. Kon Baye Birane, li ñu doon waxtaane ci Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne yaa indi woon thème boobu, lakka ngay ban message ngay jàllawal ci jeunes yi, ñu bàyyi la nga tàggatoo waale.
Ah waaw, li maanaam comme li daam wax rek, maanaam comme ci wàllu économie bi, maanaam ñeme obstacle. Sëñ Modou Moustapha, période boobu noonu 39 45 bi, daf ci wane woon jàmbaarte. Fekk fi ay tubaab, Paul Marty. Am na sa lu mu bind ci moom. Ku timide, ku amoon yar, ku jàmbaare. Kon nag ñàmbaare boobu rek la ñuy wax ndaw ñi rek, muy man, muy sama morom, muy sama rax, muy sama jarbaat. Ñu gën a am ñàmbaar. Waaw, parce que c'est borom bisu tay bi moom, jàmbaar boo dindee ci moom jàmbaar moom, yaakaar naa dara dootu des ci moom. Waaw, période boobu période metti la woon. Même maktum bi mu doon takk, ñetti téere yi mu ci nekkoon yëpp ay bind waajuram ba la. Waaw, maktumam boobu ñun ñi dañuy sol ay maktum yoo xam duñ ci def téere. Waaw, mais yooyu yëpp ay mission waajuram yu ko fi bàyyi loon. Waaw, mais njàmbaarte bi. Waaw, man sëñ Modou Moustapha loolu moo ma gën a marqué ci moom. Waaw.
Ñu ngi lay kontaane, Baye Birane.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di profité waale ci jour bi. Di ci ñaan suñ borom ci barke borom bis bi. Yàlla may leen jàmm, may leen xewal. Guddal fan président directeur général. Di ñaanal, di profité di ñaanalaale turandoo borom studio bi, parce que ba sëñ Moussa ba fi sëñ Moustapha di jóge, moom la gane àdduna. Waaw, sëñ Abdou Fatah.
Macha Allah.
Di ko ñaanal bu baax sëñ Abdou Fatah Fallou. Yàlla guddal fanam bu baax, di leen nuyu bu baax.
Merci beaucoup Baye Birane, moo ñëwoon ci indil ñu am solo ci première partie màggal gi. Dañuy daal di avancer rapidement ak ki nga xam ne moom moo di Souleymane ci deuxième partie bi. Merci beaucoup.
Yow Moustapha, maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma.
Sëriñ Mouhamadou Moustapha al Karim mu ngi gane àdduna ci bisub altine 11 ci weeru tamxarit 1306 ci gàddaay gi ca Daaru Salaam. Maam Mor Jaara, sëriñ Buso bi Buso ñoo ko tuddee Mouhamed. Sëriñ Ahmadou Mbacke Dieng mu sëriñ Madieng Fallo Bi muy bind kaamil bi, sëriñ bi maa ngi ci géej gi. Sëriñ Abdoulaye Ndour, taalibe Sëriñ Touba la woon, moo doon ziyaare sëriñ bi ci géej gi, yóbbaale kaamil bi. Sëriñ bi bëggoon na ci trop. Mu ngi tàmbale njàngam ci alxuraan ci nijaayam gi ñu naan Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak Maam Cerno Birahim. Mu ngi ko jeexalee ci waajuram gu góor Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Mu ngi sanc dëkk gu ñu naan Tindoodi, am ci am ñëkk am titre foncier ci Touba. Mu ngi dund 58 ans. Mu ngi tàmbale màggalu Daaru Xuddoos 1936, bisub gaaw, 18 fan ci weeru Muharram, atum 1355 ci gàddaay gi, dëppoo 11 avril 1936. Mu ngi génn àdduna bisub aljuma, 3 fan ci weeru baraxlu 1364 ci gàddaay gi, vendredi 14 juillet 1945. Xalifa mi nii la dëppoo: Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, Sëriñ Mbacke Madina, Sëriñ Mouhamadan Xarilo, Sëriñ Alioune Mbacke, Sëriñ Xaadim Mbacke, Sëriñ Ahmadou Mbacke bi mu dippee Sëriñ Ahmadou Mbacke Dieng mi fi toog xalifa Sëriñ Mouhamadou Moustapha di caatam. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu jàmbaar ja, Sëriñ Mouhamadou Moustapha al Karim, Yàlla suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ci barke borom Touba.
Yow Moustapha, maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma.
Ñu ngi koy jaajëfal moom Baye Birane Ndiaye, indi woon lu am solo ci màggalu Serigne Modou Moustapha gi. Merci beaucoup. Di wax tous les mourides yi nga xamante ne si ñoom ñëpp rek nañ ko dundee comme ni mu ko waxee, parce que am na solo. Màggalu Serigne Touba du caaxaan. Ñu daal di bàyyi ki nga xamante ne si moom daanaka chaque jour dañ koy daal di woo wala day biddanti xaw ma. Souleymane, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Dañ laa tegoon tànk wala?
Non, teg tànk.
Non, dañ kaa teg tànk kay.
Dañ laa teg tànk.
Daa mooy tooñ rek naan teg tànk. Ah, man moom xam nga rek.
Ndeysaan.
Daa am ay yitte yoo xamante ni rek mënut a ñàkk quoi, loolu mooy tax. Mais dañuy sant Yàlla, di nuyu ami internet yi ñuy seetaan, di nuyu plateau matinal bi comme ni ñu koy defee chaque jour rek. Waaw.
Acca, mu ngi noonu, moom wax na lu am solo, moom moo ñu yëngul ci jëm ci wàllum sport. Dañ koy daal di commencé ak li nga xam ne ci moo di actualité politique. Gis nañu démb Pape Djibril Fall daal di génn wax ni moom nag carrément fa mu nekkoon fa la nekk, àndul ak état, àndul ak opposition bi. Moom li muy des, lii des mooy population bi nga xam ñoo ko doon xeexal, ñoom lay continuer di des ak ñoom. Daam noo jàngate loolu nga xam ne moom la Pape Djibril yëkkati démb?
Waaw, je pense que li mu wax lu logique la, lu ñu mën a nangu la. Te dama jàpp ne li mu wax moom sax ci la ñëpp war a tënku. Ndax député amul député pouvoir, amul député opposition. Député askan wi la ñu wax. Les élus, ils sont élus par le peuple. Kon yaakaar naa ku dem assemblée, taxawaay bi mu fa war a taxawaay mooy taxawaay askan wi. Kon jàpp naa ne dynamique bi mu jël baax na. Na ko continuer, bu demee assemblée nekkal fa askan wi, défendre askan wi, défendre intérêt askan wi. Yaakaar naa bu nekkee ci dynamique boobu, Yàlla mën na ko suturaal mu gën a am ay yeneeni progrès ci wàllu politique. Te je pense que profil bu baax la ci politique, ndax nit ku sérieux la ci li muy def, ci comportement am, ci waxam ak ci doxalinam. Te yaakaar naa ñun type de sénégalais boobu lañ soxla, rawatina koo xam ne da ngay représenter aw askan. Kon yaakaar naa Pape Djibril Fall, on a besoin des gens comme lui. Bëgg nañ yeneen ndaw yu mel ni ñoom, ñu dem ci hémicycle bi défendre ki nga xam ne ñooy sénégalais yi ak yenn figures yi nga xam ne dañuy wane benn maturité bu mat sëkk ak benn comportement boo xam ne vraiment ñëpp dañ koy apprécier. Ndax Pape Djibril, quoi qu'on puisse dire, bu waxee ba pare doo ci mën a critiquer dara, ndax doo ci dégg ñàkk teggin, doo ci dégg mot bu vulgaire. Mais liñ ciy dégg mooy ay discours yoo xam ne ay discours yoo xam ne noble lay doon, yoo xam ne day défendre askan wi. Te je pense que yaakaar naa ñun nit ñu mel noonu la ñu soxla ci arène politique bi.
Merci beaucoup Astou. En tant que jigéen ak Pape Djibril Fall fi mu toll, naka nga ko gisee ci yéen, ndax yéen ngi ci gis seen bopp?
Bon, franchement, man je me dis que Pape Djibril Fall, man lu mu def bettu ma. Parce que man je le suivais depuis muy nekk candidat ou quelque chose comme ça. Mais il a toujours été un homme véridique. Te population bi moo ko amal njariñ. Aujourd'hui, je vais pas parler en tant que femme, mais en tant que jeune. Ubbi leen seen bët ngeen xool, am ngeen repère, am ngeen exemple. C'est vrai que xale la, mais politiciens yu mu fekk ci arène bi yëpp, war nañ jël exemple ci moom. Parce que à chaque fois booy déglu waxtaanam, du il parle jamais pour son intérêt personnel. Il parle pour l'intérêt de tout le monde. Day waxal ci baatu sénégalais, loo xamante ni c'est très rare. Et aussi Guy Marius Sagna qui a souligné que ni honorable député bugguma ko dégg. Léegi ma woowee mbindaanu askan wi. Donc c'est des gens à féliciter. Pape Djibril Fall moom, franchement, je l'avais dit et je vais le redire, c'est une personne que j'estime.
Ay man Astou mii di ah baax na.
Je l'estime là.
Souleymane, en tant que yow xam nañ bu baax ngay yëngu ci wàllum politique. Pape Djibril Fall, ñëpp dañ ne woon moom kat état moo ko ngemb.
Donc mu dem ba réew mi fal ko, mu départ wax wax ji nga xam ne li mu départ woon moom la arrivé waat. Yéen naka nga jàngate loolu?
Waaw, mais loolu moom damay revenir tuuti rek ci li Astou wax. Pape Djibril Fall. Vraiment day fay wane na ni benn lu bees loo xamante ni daawuñu ko miin ci milieu Mais Sonko defoon na ko fi.
ci politique.
Gars yi moom, xam nga politique dafa xaw a doy waar. Daam xam na li may wax, boo nekkul ci biir dëgg-dëgg, munoo xam lépp. Des fois mën nga indi yow sa style. Mais style bi, est-ce que loolu la terrain bi di la?
Ay compatible nag terrain bi.
Loolu mooy problème bi. C'est-à-dire dama koy saluer loolu ci li Astou wax. Ñoom jeunes yu bari ñi ngi ko ci ñee, di ko ci téye, di ko ci fan yaakaar loolu noonu mooy doxal mbir mi. Mais terrain politique dafa am nu mu laaj. Ousmane Sonko amoon na comportement bu mu yoroon. Système bi anamu tey, mook système bi ñoo ànd. Kon politique, bu la dara bett suba. Tey mën na comporter woon nii ne waaw, askan wi ko ñor. Ah, àndul ak pouvoir, àndul ak opposition, mais nañ dawal tuuti fii ak 2024.
Doone xaj na.
Nee naa lu nekk. Fu mu toll nii nañ bay nañ may nopp.
C'est que Souleymane dafa nekk politicien boo xam day yàq xel. Man déjà maa ngi commencé di kontaan ci li Pape Djibril Fall def.
Mais en tout cas nañ ko may bénéfice.
En tout cas nañ ñaan li mu nekk terrain bi mel noonu, terrain bi mel noonu. Donc loolu lañ koy ñaanal ñun.
Dama ne politique. Yow da ngay indi sa stratégie, da ngay indi sa li nga indi, yaakaar ni loolu moo nekk ci terrain bi, dafa am lu ci nekk. Lu ci nekk, nee naa la daam xam na ko.
Daam xam na ko.
C'est-à-dire.
Moom lan Lan la ñu ciy xeebe ñun ñaar ñi?
forcément.
Yow bàyyi ko.
Non, forcément, non, non, xam nga xeebu ma leen.
Ma jaxasee Ma jaxasee gars yi
parce que xabi kii. Astou mi dafa wax lu am solo. Dafa ni damay def benn appel ci jeunesse bi. Ngeen di bàyyi xel ci waxu Pape Djibril Fall. C'est-à-dire ngeen di jàngat ay waxam. Léegi man il faut ma nit ma dimbali ko. Moom am na cofeel ci moom. Mi gis boppam ci ay discours am. Mais il faut ma nit ma wax ko loo xamante ni mu téye ko moom it sóoraale ko. Muy Pape Djibril Fall, muy keneen ak keneen. Dañ ne gisoon nañ fi exemple Ousmane Sonko. Bu muy soog a ñëw, système bi, système bi, système bi. Ana mu tey? Mi ngi ci biir système bi.
Au cœur de la
Parce que système bi, boo nekkul ci biir système bi, fa nga bëgg a àgg mënoo fa àgg.
Mënoo fa àgg.
Non, non.
Mais rénovation mën na am quand même.
Non, non, rénovation mën na am, d'accord, mais Sénégal dafa am héritière politique bi fi nekk. Li fi ancien président Senghor bàyyi. Abdou Diouf ñëw wéyal ko.
Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade ñëw wéyal ko.
Xam nga
Macky Sall tamit dafa ñëw jaar ci tànk yooyu.
On a besoin de changement.
Léegi képp kuy takk sa ngemb politique rek, sa ngemb dugg ci biir làmb ji ne da nga bëgg ñëw ci arène politique bi, il faut nga am benn comportement boo xamante ni di nga doon un grand politicien. War a mën a xam naka ngay naxee nit ki, naka ngay mën a waxtaan ak moom, convaincre ko, naka ngay mën a teg ay acte politique yoo xamante ni ñii politique la léegi, parce que buñ ne d'une part ci wàllu ñii politique, boo leen bëggee jël tege leen ne le ne ni ñu politique baaxul, nga bëgg a ñëw indi lu bees, non, doo dem.
Merci beaucoup ci loolu. Baye Dame, dañuy ñëwaat tuuti ci li Souleymane wax, parce que wax naa ko sànq, dafa mel ni sama question bi daf ko daw. Pape Djibril Fall, départ dañ ko takkal étiquette ni état moo ko ngeem. Donc ñi doon wax loolu lépp, tey fi mu viré waat, loolu nan la leen mën a defaat?
Xam nga, mooy li ma la wax, politique moom ay kii la rek, ay bataille psychologique, ay stratégie yu gars yi teg la. Parce que ki doon jël discours boobu, dañoo nekkoon en pleine campagne électorale. C'était pour dévier maanaam benn position yi nga xam ne ñu jëloon pour gestion pour dem voter Pape Djibril Fall. Ñu influencer leen ba ñëw à leur faveur.
Foofu laa doon ñëw sax.
Par exemple ñoom, maanaam da gëm leen ne ñii bu ngeen leen wateelee dañuy dem ànd ci ak Macky Sall. Képp ku xam ne dafa contre Macky Sall, amoon envie wateel Pape Djibril Fall wala nga wateel ñoom Thierno Alassane Sall, nga bàyyi leen ñëw ci ñoom. Ñoom loolu la doon wax. Mais nag bi ñu ñëwee tey ba ñu gagné, li ñu doon njëkk a def, union de l'opposition lañ doon wax. Xam nga ni doo ko xas moins d'une semaine wala 2 semaines, tey nga bëgg a ñëw mu àndaat ak yow. Xam nga loolu dafay wane maanaam lu xaw a utopie. Ci gàttal lu xaw a doy waar. Ndax boo xoolee ñoom ñi ko doon wax ñëpp tey bëgg na ñoom ñoom tey opposition bi tey bu ñu sañoon, Pape Djibril Fall ñëw rejoindre leen, Alassane Sall ñëw rejoindre leen. Mais malheureusement non, duñ ko def.
Ma ni sax man.
Waaw.
Ma leeral la tuuti foofu benn affaire. Pape Djibril Fall bu nee man ànduma ak pouvoir, ànduma ak askan.
Opposition. Non aligné la.
Mais opposition mooy askan wi, non? Parce que boo xoolee élection
Non, mais Mais mën nañ leen départager.
Pas du tout forcé. Non, xam nga, non, non.
Mën nañu leen a départager. Attends, attends, attends.
Loolu amalgame la. Ndax ñi ne pouvoir, askan wi ñoo leen tànn. Ñi ne opposition, askan wi moo leen tànn. Kon bu ñu wax ne boo nekkee opposition rek yaa ànd ak askan wi. Parfois politiciens dañuy manipuler. Non, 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 xam nga. Non, leer na.
C'est-à-dire moom dani xaaral, xaaral.
xam nga
Baatu servir ngeen di jéem a fi ngeen di fexe ngeen fexe découvrir ba pare avant mu ngeen jeex kàttan boobu.
Maanaam dégg-dégg dafa am solo. Bu waxee loolu mooy buñ proposé Projet de loi ji jógee ci opposition bi, te mu nekk njariñu askan yi, da cay ànd.
Da cay ànd.
Bu état proposé loo xam ne njariñu askan da cay ànd.
Voilà.
Moo tax mu ne nekkul opposition, nekkul pouvoir.
Nekkul Pouvoir.
Askan yi moo ko ñor. Ndax da ngay dégg koo xam naa ne député Macky Sall laa, lu ma wax loolu laay wateel. Kon kooku nekkul askan yi.
Kooku
Pape Djibril Fall loolu la départagé wu. Daf ne wax ne yéen opposition bi ngeen wax ne yéen opposition, bis bu ngeen proposé projet de loi boo xam ne gisuma ci njariñu askan wi, Du ma ko watee.
Du ma ko wote.
Waaye kii di pouvoir moom, li ma nekk non aligné, nekk opposition, bu wootee loo xam ne njariñu askan wi, bu ko proposé, dama koy ànd.
Dama koy wote.
Xam nga nit ñi tamit foog ñu maanaam ñu mën a décortiquer parfois, décoder langage yi nga xam ne homme politique yi moom la ñu proposé.
Solo la.
Bu leen jàpp ne opposition dafay nekkal askan yi, bu leen jàppal ne pouvoir dafay nekkal askan yi. Maanaam nañuy xool li pouvoir wax, est-ce que njariñu askan yi, li opposition, est-ce que njariñu askan yi la.
Merci.
Loolu Pape Djibril Fall
Merci Baye Dame, leeral gi am na solo. Asu gis nañu suñu maam daal di génn, moom it daal di wane ni moom parti bi gën a mag wala parti bi fiy dox moom mooy benn bi, mooy Pape Abdoulaye Wade, pa bu mag bi, kilifa gi, kilifa politique bi. Moom gëm na ni parti bi gën a baax wala parti bi nga xam du dem fenn, du dem fayit, moom mooy.
Ma je vais revenir sur lu ma doon wax. Gis nga Sénégal dañuy avancer. Jamono ñoom Senghor seen jamono la. Nouvelle génération bu ñëw day jàll. Sama maam na moom baal, mais instant bi am na ñeneen ñu teg tànk, franchement.
Daam. Sama maam noonu la.
C'est li ñuy wax màggetu policier, lu mu màgget màgget day dese ay.
Wallaay.
Xam nga Xam nga suñu maam, c'est un grand stratégien.
Voilà.
Moom dafa xam politique, man politique.
Xamu leen Abdoulaye.
Mais arithmétiquement, sur le plan nombre, opposition yi boo jëlee kenn ku ne parti bu ne lu mu am, PDS mooy jiitu. Ndax PUR boo ko joxee li mu am ci nombre de députés, jox Pastef li mu am nombre de députés, Taxawu Dakar li am nombre de députés, PDS mooy ëpp nombre de députés yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition. Sur le plan arithmétique foofu lay wax, en terme de nombre, PDS mooy première force de l'opposition.
Mais daam fa lañ jëm sax.
Te foofu lañ Xam nga dañoo jëm 2024.
2024 lañ jëm.
Te 2024 ñi ma la wax, force de l'opposition entre Yewwi Wallu, cette intercoalition boobu, y a des ambitions yi nga xam ne ñëpp wax nañ ne dañuy nekk candidat présidentiel. Boobu nag bu ñu demee, kenn ku nekk sa nombre de députés, da ngay dem sur le terrain pour conquérir li nga xam ne mooy terrain bi.
Première force
Dans ce cas nag, boobaa PDS mooy nekk première force de l'opposition.
Parce que moo ëpp.
Souleymane, naka nga jàngate li Dame wax?
Waaw, mais daam dafa li mu wax kay, aw ma dara lu ma ciy teg, parce que dafa leer. Daf ne la boo calculer des partis yi fa nekk, am ay député. Boo tegee
Ñii man je me dis que ñoom dañoo rangé wu.
Non, du day wax, day jàngat, Day analyser loo xamante ni moom am.
Non, non, dañuy analyser li am. Les chiffres
Yéen y a quelque chose de.
Parce que Abdoulaye dafa ne moom mooy première force politique. Mooy première opposition Macky Sall. Mais loolu li daam wax nii daf koy leeral, daf koy dëggal. Léegi nag ndax loolu mooy mën a am fii ak 2024? Nañu xool ndax alliance day continuer wala du am, parce que mi ngi ne léegi léegi nee na day defaraat parti am. Jaayu carte yi ñu nekkoon, da koy continuer, da koy lancer. Xam nga kooku kon mi ngi préparé 2024.
2024.
Ma ne la sànq, nee naa la fii préparé fii nga xool fii ak 2024 lu nekk dina xew ci wàllu.
Merci beaucoup ci loolu. Ba tey gis nañu Bougane Gueye def benn sortie, mu ni Macky Sall bu naree lancé troisième mandat moom da koy fekk.
Da koy.
Maire mos génne ko.
Da koy def.
Ah waaw, ma jaaxal réew mi, maam réew mi li ma jaaxal comme Dafa neex.
Dafa neex. Dafa neex, franchement.
Bougane Gueye ne Macky Sall naree la yow Macky Sall nga lay bëgg a kii barki de moo Ndiaye tey yéen nga fekk Mermoz génne ko ak naka nga jàngat waxee Bougane Gueye?
Am na ñoo xamante ni dañuy fekk problème, salaamaaleykum, man problème laa tudd, ñoom dañu fay dugal seen loxo. Bougane loolu lay def, on peut pas se battre contre l'État quand même.
Yow Souleymane, naka nga gisee discours Bougane?
Waaw, mais Bougane moom xam nga rek, ah mais fi ne nii enjeu 2024 la, moo tax ku nekk da ngay yuuxu.
Wane
wane ni yow la fëgg sa dënn. Ah, wax nañ ko démb, dégg na, seetaan naa ko démb ci benn émission, mu naan moom buñ ko joxoon budget Sénégal dina ci defar ay maternité yu bëri, xaw ma nangam ak nangam, wax ay détails, ay détails. C'est normal nag, fu mu toll nii mun naa fëgg dënnam parce que dafa bëgg a nekk président 2024. Mais wax dëgg Yàlla, Macky Sall moom pour ñu génnee ko Mermoz, mu bëgg a nekk candidat, ngeen koy fekk Mermoz. Ah, na dem Mermoz ma nga fa.
Dame, rapidement nga revenir ci li
Loolu moom ay ree la ma def sax. Xam nga yàgg nañ ko fee dégg, discours politique la. Même Macky Sall sax bi mu nekk opposition waxoon na ko Ablaye Wade. Macky Sall bu Ablaye Wade bu forcé dañ koy fekk palais ñu déloger ko. Loolu yaakaar naa du lu bees. Mais force reste à la loi, parce que réew mi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dañu bàyyi ñi nga xam ne les autorités compétentes, muy conseil constitutionnel, bu décider, quoi qu'on puisse dire, ñu dem ci loolu, parce que Macky Sall li ñu ko mën a waxal it, bi conseil constitutionnel décidé en 2011, dafa dem ci àll bi campagne, gars yi naan ko opposition yi di takk seen bopp ci palais ak ci assemblée nationale, ay ñoom ñas ak yooyu. Ñu naan Macky Sall défaillant la. Volonté ak détermination boobu mu amoon, gëm boppam, dem ci àll bi campagne, tey moo tax mu nekk président ginnaaw bu ndogalu Yàlla jàllee. Kon nit ñi nañ dem campagne yi te bàyyi naxante ak fowante yi. C'est normal nag, dañ ko koy nangul, ndax li ñuy wax rek, li may wax, bataille la rek. Kenn ku nekk ni ngay fexe ba convaincre nit ñi ak ni ngay diaboliser sa wujju ba mën a gagner terrain bi rek, ci loolu ngay nekk.
Nekk ca Bougane ci dynamique boobu la nekk kon.
Merci Baye Dame ci loolu. Ñu ngi may signaler waxtu bi li ñu dese bareegul, dese na ñaari point, dañu koy bref. Souleymane, gis nañu këru liggéeyukaay yi nekk Sénégal yu ci bëri dañu amee ay boru xaalis yoo xam doo xam fa la demee. Senelec dem am na ay problème xaalis yu toll ci 40 milliards lu nekk ci ñuy gis seetloo loolu ci suñu société. Lan mooy waral loolu?
Waaw, mais loolu moom je pense que ni yàgg na. Man dama ko la dégg, dafa yàgg, boru Senelec yi vraiment.
Ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy dégg te du fay.
Non, ba léegi ah.
Ah, man jaaxle naa.
Ba léegi.
Mim réew.
Loolu nag xaw ma état bi naka lay doxalee ak ñoom. Man loolu moo ma jaaxal ba léegi. C'est-à-dire bor boobu moom chaque jour ma dégg ko Senelec. Da ngay dégg sax bon seen kii équipe yu ci bari di ay grève di am. Tout le temps mooy waral. Mais loolu noonu ja daam yow dama la ci interpellé en tant que économie. Lan moo koy waral ci wàllu réew?
Waaw Souleymane, xam nga dañuy wax ne entreprise bu ne daa am nu ñu koy doxalee. Maanaam bu fekkee ne da nga am une gestion nébuleuse, xaaral ne entreprise bi day dem faillite. Ndax boo xoolee entreprise publique yi dañ koy politiser. Par exemple recrutement bi du doon sur le plan compétence lañ koy recruter. Du ñu xool na sur le plan que effectif bi lañu soxla. Mais dañuy xool li nga xam ne par exemple moomoo sama gaayan la wala secteur bi mu nekk am na fa mbooloo, ma recruter moomoo. Or que doyoo ma ko dara, même moomoo bu dee ñëw di ataaya sax wala muy waxtaan dama koy recruter. Bu weer dee ma fay ko. Alors que entreprise dafa am ay normes, am ay principes yoo xam ne de base yoo xam ne ci la ñu war a tënk entreprise bi. Léegi nag normes yooyu ak base yooyu bu fekkee ne dañ ko contourner, munoo xaar que lu ne ay fay di am ci entreprise bi. Malheureusement entreprise yooyu tax leen xaw di dimbale mooy état bi da leen defal ay subvention, da leen defal ay exonération, moo tax ñu mën di survivre. Mais bul toon loolu entreprise publique yëpp duñ dem un an, 2 ans te demuñu fay. Ndax boo xoolee personnel bu fay nekk, bu fekkoon entreprise publique yi duñu am 2 ans ñu dem fay. Kon nañu xoolaat recrutement bi ñuy def ci entreprise yi nga xam ne entreprise publique la, di ko bàyyi di ko politiser. Di par exemple yow moomoo du ma la def DG ba pare naa la demal nga campagne, fan laa jëlee xaalis bi may campagne? Mais fonds entreprise bi laay jël dem di ko campagne. Xaalis boobu nag bu ma ko campagne, léegi nag ñu war a def renouvellement des machines, fan la ñuy jëlee xaalis bi ñu koy jënde? Ñu war a fay personnel bi. Loolu lépp day indi ay problèmes yi nga xam ne day tënk entreprise publique yi. Te loolu il faut que état jël ci ay mesures yu mat sëkk. Entreprise dañ leen war di contrôler. Am nañ fi inspection générale de l'État, am na fi. Cour des comptes am na fi. Ñooñu ñëpp lu leen fi tege pour ñuy contrôler entreprise yi. Mais malheureusement OFNAC boo fa yóbbee rapport, mu tàbbi géej. Mais nan la ñuy def?
Merci, dinañ ñëwaat ci loolu. Astou, en tant que jigéen wala en tant que jeune bi nekk ci réew mi, jàng ba am diplôme, war a dem déposer ci entreprise, nga dégg ñoom dañu amalaat ay bor, est-ce que doo découragé benn li nga doon jàng?
Dañuy découragé kay, parce que je me dis que est-ce que su ma demee dinañ ma fay. Ak en parlant des recrutements yi nga xamante ne les personnes ne sont pas qualifiées, on doit parler aussi des dépenses inutiles. Parce que entreprise dafa nekk loo xamante ne c'est grande chose, nekkul lu ndaw. Donc dépenses yi ngay def, bu ko def pour état, pour quelque chose comme ça, def ko parce que yow sa entreprise daf ko soxla, quelque chose boo xamante ni c'est inutile, c'est autant pour moi c'est utile. Te nga xamante ni Sénégal taux de chômage bi dafa élevé. Donc entreprise yi suñuy doxee ni ñun fan lañ jëm? À quoi va ressembler l'avenir, franchement?
En tout cas nañu gën a góorgóorlu ci seen entreprise yi, parce que nit liggéey pare nga war ko fay, amoo loo ko fay, doy na waar. Da amee ay bor yoo tegul fenn ba pare da ngay fay ki la ëpp doole, ki amul doole day muñ. Daam sama nationalité bi génn na fan yii moom, malien la, tubaarkàlla, sama nationalité génn parce que Mali ñoom nee nañ lépp lu jëm ci wàllu français yi dañ koy daal di tëbal foofu seen dëkk, daal di continuer. Dem nañ ba sax seen langue bambara lañ koy def, naati xoto naati si xoto yooyu noonu la ñuy commencé def seen langue nationale.
Mais moom kañ nga dégg bambara?
Yow man sama nationalité génn na. Souleymane, rapidement ñu ñëw ci loolu noonu, naka nga gisee waa Mali li nga xam moom la ñu jël pour def ko uniquement pour seen dëkk?
Mooy naka?
Lépp lu fa nekk loo xam français comme dañ ko fay daal di génne.
Waaw, mais
jàpp nañ ni ñoom touristes yi français yi ñoo leen di dooleel. Ñuy commencé dundee seen langue sax léegi bambara lañ ko existé, français bokkatul.
Ah waaw, mais loolu moom warul bett kenn parce que léegi nit ku ñuul, surtout Afrique. Boo xoolee Afrique de l'Ouest, ñun ñu nekk côté bii. C'est-à-dire Sénégal rek moo amaana mën naa ne français yi fi la ñu am doole. Sénégal rek, mais yeneen réew yi yeneen sekk yëpp.
Mais Mais Côte d'Ivoire am français.
fu mu toll nii mayetuñu doole. Non, d'accord, non mais Sénégal
bàyyi ko mu revenir rapidement rek.
C'est-à-dire Sénégal cër bi mu jox français yi en Afrique, gisuma benn dëkk bi ko jox cër français yi. Loolu moom damaa bëgg ñu bàyyi ci xel. Moo tax yeneen réew boo ma waxee Mali moom, Mali ak Ak li fay am.
Du la bett daal.
Rebelle yi vraiment ñuy xeexee naar yi seen biir ak yooyu noonu. Kenn du comprendre. Man Mali sax su ma toogee di naan man ñoom seen économie dëkk naka lay doxee. Man daf ma yéem quoi. Daf ma yéem quoi, moo tax loolu warul bett kenn.
Merci Baye Dame, yow naka nga jàngate loolu noonu?
Waaw, bon, Mën na nekk une bonne chose, mën na nekk une mauvaise chose. Ñaari angle yëpp nga koy analyser, ndax boo xoolee, quoi qu'on puisse dire, on a une histoire avec la France. Bari na lu Africains yi am yoo xam ne ci loxo France la jaar. Mais tamit nag bari na loo xam ne Africains yi ñu ngi koy subir, c'est à cause de la France, parce que boo xoolee, domination bi dafa doy waar, dafa jéggi dayoo. Ndax boo xoolee toutes les grandes entreprises yi nga xam ne moo implanté sur les pays de l'Afrique de l'Ouest, ay entreprises françaises ñoo ko moom. Mooy li ma la doon wax rek, parfois moo tax ngay dégg suñu koom bi ñoon taux de croissance de 12 %, alors que au finish boo xoolee li ci des ci réew mi du bari, parce que lépp dañu ko exporter mu dem. Kon nag Maliens, décision bi ñu jël, ñoom dañoo jàpp ne force Barkhane, mooy force française yi nga xam ne moo installé woon Mali, yàgg nañ fa, te bu ñu xoolee, dañuy xool chaque année terrorisme bi di gën a am doole. Par exemple, da nga ñëw indi lii médicament bi, ñu ne boo ko naanee sa bopp sedd. Nga naan ko, sa bopp di gën di metti, war nga poser question. Loolu gouvernement malien loolu lañ def, war nga poser question. Pourquoi médicament bi ñu ne bu ma ko naanee sama bopp met sedd, ma naan ko sama bopp di gën di metti? Damay jàpp ne kon médicament bi Baaxul.
baaxul.
Kon léegi looloo tax ñu jël force Barkhane. Léegi nag jël seen ay responsabilité, jël armée malienne, fexe jàkkaarloog li nga xam ne mooy terroristes yi, djihadistes yi. Te yaakaar naa ne Afrique nag dañoo war a, ñuy wax solidarité dafa war a am entre les États. Waruñu seetaan Mali rek yaakaar na problème bi Mali moo ko am. Ndax bu ñu pénétrer Mali ba neutraliser Mali, mën nañoo jàll, ñaan ma ko Yàlla, Sénégal. Mën nañoo jàll Mauritanie, mën nañoo dem fanaan. Kon yaakaar naa Union africaine war nañoo xoolaat, ñu gën a xool seen dëgërlaay, nan la ñuy trouver solution pour régler problème bi nga xam moom Mali. Ndax Macky Sall rek, après embargo bi, problème bi amoon diggante Sénégal ak Mali, dem na visiter bi nga xam ne président malien bi, transition bi, recevoir na ko ba force sénégalaise yi nga xam ne ñoo fa nekkoon sax, ñi bloqué woon Mali, libéré leen, ñibbisi. Yaakaar naa peut-être d'ici peu de temps, comme Macky Sall mooy président de l'Union africaine, dinañ xool seen solution la ñuy trouver pour que stabilité mën a am Mali. Mais quoi qu'on puisse dire nag, l'Afrique doit se réveiller, parce que domination bi yàgg na, te boo xoolee Afrique rek moo ciy perte. Afrique dafa être indépendamment financièrement, dafa war a indépendant économiquement, dafa war a indépendant. Te loolu nag mënuñu ko am tant que ñu ngi dépendre ci les Occidentaux yi. Kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, Baye Dame. Astou, est-ce que li Maliens yi def, xaaroo ko ci Sénégal wala xaaroo ko ci keneen?
Man façon Malien, je le tire chapeau, dama fier ci ñoom, dama kontaan.
Man de buñ ko wotoon Sénégal suba damay dem.
Franchement, dañoo am nañ fit. Et ñun lii lañ doon xaar depuis ñu judd ba tey. Ñu dem ba pays africain tenir tête aux Français. Je pense que war nañ jël ci ñun ñëpp exemple ci ñoom, pays africain yëpp, parce que Mali lu ñu def nekkul lu ndaw. C'est quelque chose que l'on doit féliciter, quelque chose boo xamante ni dañ ko war a boole ci histoire Afrique.
Souleymane, mu ñëwaat foofu tuuti, comme que moom ak Macky Sall demoon na, amal na waxtaan, est-ce que jàppoo ni train bi doon daw diggante Sénégal ak Mali fekk ay fan yii ne war naa commencé?
Non, mais commencé na, tàmbali na sax, gars yi dañ ko leeralul rek, tàmbali na depuis avant Tabaski. Boo xoolee camion malien yi daan dugg, di indi xar yi, di indi marchandise yëpp, ñu ngi jaar. Même train bi, man déggoon naa ci écho ñu ne mi ngi doon daw, mais gars yi leeraluñ ko woon, c'est-à-dire mënuñu ko woon fësal.
Dañ koo xawoon nëbb tuuti.
Comme li Daam wax tuuti rek, comme Macky Sall mooy président Union africaine. Moom amaana moom fu mu dem rek, peut-être mën na régler problème bi. Damay revenir ci li kii wax rek, Astou. C'est-à-dire mi ngi tirer chapeau à Mali. Léegi nag dëgg la rek, gëm sa bopp baax na trop. Mais est-ce que du am lu muy joué waat tuuti ci seen wàllu économie?
Économiquement.
Non, garaawul, comme Sénégal ak Côte d'Ivoire rek du metti, France moom mën naa xaar Sénégal ak Côte d'Ivoire.
Non, non, xam nga.
En tout cas daal, grand gi ñi dem guerre, ñu mag yi ñëpp, mag yi mag yëpp.
Sama ay réalisateur ñu may wax ni temps bi jeex na.
Xam nga moom.
Faut pas regarder
Maanaam xam nga dañoo nekk li ñuy wax système.
Xam nga déjà yaa ngi wax ni Macky Sall mi ngi lijjanti pour terrain bi mën a dawal Sénégal ak France. Tey ku la wax ni France lépp lu mu bëggoon def Mali mën na ko jaaral ci Sénégal. Mën na nekk.
Xam nga
Ba tey, parce que bu boobaa ndimbalu France ba tey moom ci la ñu nekk.
Peut-être, xam nga, peut-être.
Ñaari réew yu benn benn la lu doon.
Xam nga.
Man daal li may ñaan mooy lii, bu fekkente ni gën na ci ñoom. Ah, Yàlla na leen Yàlla defal.
Xam nga Xam nga moomu kii, alliance militaire bi mën nañu ko rompre.
Merci.
Mais économiquement moom, alliance bi mën na On est dans li ñuy wax mondialisation.
Économiquement dafa doy waar, économiquement dafa Ay la.
Chacun est dépendant de l'autre, moom mënul ñàkk relation yi, coopération yi mënul ñàkk. Peut-être sur le plan militaire nag moom mën nañoo rompre.
Merci beaucoup. Suñu temps mel na ni jeex na, dañu daal bis li nga xam moo di sport. Sport, lu ci gën a fees, Souleymane?
Waaw, li ci gën a fees moom, comme ni nga ko waxee, Lions yi Sénégal yi, Idrissa Gana Gueye, Boulaye Dia. Bon, ñi ngi ci Performance yu xaw a kii, parce que Aliou Cissé dafay wax ni tout le temps mondial dafay bëgg joueur muy yóbbu rek day nekk en compétition.
performance yu kii.
Bon, dañu xaw a tiit nag ci ñu bari suñuy joueur. Équipe nationale ñu daan jouer titulaire, ñu ci bari ñi ngi ci ay problème mu transfert ñii.
Ñi ngi toog ci banc. Ñi xam nga. Yaa ma gën a xam nekkatuñ ci, nekkaguñ ci daal bu baax a baax.
Tempo, dans le tempo.
Nekkaguñ ci en tempo, loolu moo tax. Bon, ñuy tiit ni suñu yenn joueurs yi, Aliou Cissé ñu bari daal, mais yaakaaruma ko nag balaa boobu ndax coupe du monde des na. Pour man, comme que joueurs yi ñu ngi ci préparation, ñi ngi transfert, ñi ngi waxaale ak yooyu. Ba tax na Angleterre, comme ni ngeen ko gisee, Ismaïla Sarr moom équipe am sax dafa bañ pour que mu def transfert pour dem. Ba
Waaw, man yi def kii Crystal def na seen offre bu njëkk dem, mais dañ ko rejeté parce que nañ doomu Sénégal bi jarul loolu, dafa seer. Ah, nañ ñu fay prix nag, wax dëgg Yàlla ñun dañoo seer, nañ ñu fay prix.
Dañu xaw a kii parce que prix ci problème prix la, mais loolu moom day sotti. Man xam naa ni bu dee problème prix moom, bu ko indee en cause rek, Ismaïla Sarr moom jar na lu nekk. Ndax fu mu toll nii moom, man ñun Sénégalais yi xam nañ valeur am bu baax a baax.
Waaw, temps yi nag moom, temps yi day def match sax nag.
Sunu Lan lañu am ci làmb?
Day dugal bi yu rëy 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 yu am solo. Waaw, làmb ji moom, comme ni ñu ko waxee rek, fan nii moom Fass a xew. Waaw, Fass fan yii yëpp Fass a xew. Boo xoolee comme Yàlla def nañ dañu jóge ci combat ñu daan leen, Gris Bordeaux combat am taxaw. Forza combat am taxaw. Léegi Fass boo xoolee Mbaye Gueye gaañu na, génn na àdduna, mais frère am démb def na.
Fan la gaañu, ci tànk wala?
Non, génn na àdduna.
Ah ok, damay laajte waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Mbaye Gueye bu Fass.
Ah ok, yal na ko Yàlla yërëm.
Temps yëpp dafa nekk dans l'eau, kenn xamul mi ngi yor Fass ba léegi. Gis nañ Gris Bordeaux bëri combat bi passé taxaw, gis ñu Tafa Gueye. Bon, frère la, frère ci Mbaye Gueye, keneen beneen frère am def na benn sortie. Wax démb tey ñoom it ñu gën a relancer seen bopp. Ne Fass daal ba tey fa mu nekkoon, ku bëgg toog, ku bañ na dem. Fa mu nekkoon fa la nekk. Ñuy continuer seen liggéey.
Merci beaucoup, ñu ngi wax ni temps bi jeex na, dañ lay.
Daal vraiment dañuy ñëw tuuti rek ci Gaston Mbengue. Moom daal Mooy gaynde làmb ji.
Gaston lu waxaat? Waaw.
Ndax moo fi promoteur buy tëgg combat yi mag. Comme ni ñu ko waxee, ñu ne Balla Gaye moom mi ngi raafal waa Fass, waa Fass mi ngi leen di bëgg a rey.
Gaston wax lii.
Waaw.
Lii de du ay waxam moom, waru ko def.
Non, Gaston waxul loolu, dama ni.
Non,
Ah.
Ci wàllu promoteur yi, Gaston mooy gayndey làmb ji. Promoteur yi.
Waaye mbër yi nag moom.
Mi ngi comme mi ngi defar, mi ngi, c'est-à-dire mi ngi taxal ay combat yi doy waar.
Waaw.
Waaw, ñu ne Balla Gaye nag sonal na waa Fass lool lool lool.
Jërëjëf, na Yàlla na jëm kanam, loolu moom Yàlla na jëm kanam, soxna gëm Yàlla na jëm kanam.
Yaa ngi far, yaa ngi far de.
Lu mu ko yokk déwén, ñu bàyyi la nga tàggatoo waale.
Yaa ngi far. Waaw, maa ngi tàggu bu baax a baax nag, di tàggoo, di rafetlu bu baax plateau bi comme ni ñu koy defee chaque jour. Tey moom def naa ne ci wàllu politique ak yaatal nañ ci bu baax ba astu mi daf ma bett. Ci wàllu politique def ci wax wax yoo xamante ni.
Ah, wax naa leen xale bu ñëwoon ngeen xam baax na.
Vraiment ah, loolu di ko rafetlu, di félicité bu baax daal. Yow mi tamit ñu ngi lay félicité ci vraiment interview ni nga koy laajee, di nuyu bu baax comme ni ma koy waxee chaque jour rek. Président Ndiogou Malick. Marie, tey gisuñu la, da ngaa daw. Marie, tey gisuñu la, da ngaa Maa ngi lay nuyu bu baax, di souhaiter aussi bu baax benn joyeux anniversaire sama jigéen, sama xarit.
Non, Marie daa am empêchement moo tax.
Ndeysaan.
Muy Soukayna Wade, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Tey jour 18 août bi. Di la ñaanal Yàlla suñu borom guddal say fan lool lool lool. Maa ngi tàggoo ci loolu.
Jaajëf Souleymane, ñu ngi lay jaajëfal, mbégte lañ am ci partage ak plateau bi. Baye Dame, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, moom maa ngi remercier ñi ñuy seetaan Lougaré TV gépp, di remercier toute l'équipe de Lougaré TV, di remercier le président Ndiogou Malick Dieng et toute l'équipe de Lougaré TV.
Doo sant ki la solal?
Non.
Man prêt-à-porter nga jaar. Xam naa après Momar dina ma wax ci suuf.
Moo bàyyil tooñ quoi.
Yaa ko laaj Momar bu ñu paree aca ñu bàyyi ko.
Bii sama benn xale bu baax moo ma ko joxoon jamono yi may nekk université.
Ndeysaan.
Sama nit la, sama lépp la, moo ma ko joxoon.
Jërëjëf, jërëjëf ci xale bi.
Maa ngi koy remercier bu baax.
Yàlla yaayam dem Màkka, aca nga continuer.
Yàlla na yaayam dem Màkka, Yàlla te Yàlla àggale mission bi.
Waaw, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa Lougaré gépp, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ne rek ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di wax ne rek ñu ñaanal internet yi seetaan. Ñu kal ko Lougaré TV rek. Saa su ne matinal bi daal, lépp lu xam ne mooy actualité dinañ ko waxtaane fii ak sama équipe bi nga xam ne vraiment chaque jour ñi ngi xool li nga xam ne mooy améliorer plateau bi rek. Kon moom ñu bàyyi leen ba beneen.
Merci beaucoup, économie de la maison. Waaye daa moom kenn doom ci kër gi asuwa nee naa la tubaarkàlla xale bi moom ma bàyyi la nga tàggoo internet bi. Amul ñu lay koj naa la maa ngi lay seetaan télé, amagoo ñu lay koj?
Déedéet.
Ah, amagul. Kon gars yi seetaan guñ la de, xam naa ci kanam suñu commencé laa koj. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Maa ngi leen di tàggu yéen suñu internet yi, surtout di leen remercier encore une fois parce que gis nañ seen réaction si lu ñuy def et que yéen boo leen di réagir rek ñu dañ am force, courage pour continuer. Di leen wax aimer leen, ngeen partager, ngeen abonné, ngeen activer seen cloche de notification parce que ñooñu ñëpp.
Aïcha, merci beaucoup fidèle internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fi nga xam ne Lougaré TV, ni ñu ko daam dex, ñu ngi studio Serigne Abdou Fatah Mbacké bu Lougaré TV. Donc ñu ngi jaare bu baax kilifa gi Serigne Ndiogou Dieng lañ ko mën a wax, ñu ngi Koy jaar Marie, gars yi ne nañ da nga daw. Ñu ngi kontaane ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan chaque jour ci li nga xam ne moo di matinal ak yeneen yi nga xamante ni si mu ngi noonu. Donc ngeen continuer ci suñu ay plateforme digitale, muy Instagram, TikTok, Twitter, yooyu yëpp ngeen continuer di ko vi, parce que Lougaré lépp loo xamante ne rek seen mbégte la, ñu ngi ciy dox. Kon daw leen ci compte TikTok yi ak Instagram, Facebook yëpp. Bu leen yem ci YouTube bi rek, dem leen ci yooyu yëpp, ngeen di continuer di vi programme bi nga xam ne mu ngi am. Merci beaucoup Souleymane, merci beaucoup Dame également, ki nga xam ne moo di Astou. Ñoom am naa mbégte ko partage ak ñoom plateau bi. Nii rek lay demee ci beneen matinal, incha Allah bi.